Faut que nit ñi am esprit bi nga xam ne moom la Youssou Ndour am, parce que man chaque fois Youssou Ndour dafay génn ci samay wax. Parce que ñun amuñu exemple ci Afrique bu gën a màgg Youssou Ndour. Tey man dama jàpp ni artiste tey ji, wax naa ko encore une fois, artiste bi gën a màgg jamono bii ci àddina bi, Sénégal la yeewoo. Parce que ñi mu maasaloon jamono, ñii nekkatuñ fi, ñii bàyyi nañ musique, ñii génn nañ àdduna, moom moo fi nekk. Kooku sag la pour ñun. Ba pare, ce qu'il a fait pour son pays, y a pas un artiste sénégalais bu ko def. Moo tax keroog maa ngi koy wax ci benn interview, ma ni Youssou Ndour tey bu nekkee Sénégal ñu koy critiquer, bu ko nit critiquer wala mu wax ko loo xam ne waru ko koo wax, ñun artistes yi ñoo war a njëkk a dal ci kaw kooku. Parce que tey ñi nga xam ne tey ñoom lañ daan wax jàngaleen, muy juge, avocat yeeg procureur yeeg ñi nga xam ni ay professeur d'université yeeg yooyu, tey ji ku sa doom taxaw ni la damaa bëgg a mel ni Youssou Ndour, doo mer, parce que il a fait quelque chose pour son pays. C'est un artiste. Donc ñun kooku suñu sag la. Loolu nag laay diggal képp koo xam ni artiste. Lii ça me tient à cœur, wax naa ko ci biir, dama koy waxaat, mooy ñi nga xam ne ay artistes lañ, ay artistes lañ wala ñuy dund ci au monde, ci le monde de la culture. Dëgg dëgg neex Yàlla, encore une fois, nañu bàyyi toog nekk ci deru nit koo xam ni day liggéeyal Sénégal, di jàppale Sénégal, encore une fois muy Youssou Ndour. Donc nag tey jii képp koo xam ni artiste nga, maa ngi lay ñaan nga mën a taxaw ràññee ak ràññaatle. Youssou Ndour, c'est quelqu'un boo xam ni il n'a pas profité ci nguuru Macky Sall pour accaparer le monde de la culture, parce que dafa am ñu bëri ñaan Youssou Ndour dafa accaparer culture bi, direction yëpp ay nitam a fa nekk. C'est pas vrai. Amul benn direction bu benn nitu Youssou Ndour nekk, à part Place du Souvenir bi nga xam ne Adja Sy moo ko yoroon. Ci li ma for ci wewu ba Adja Sy sax léegi mouvement boppam la yor. Donc Youssou Ndour n'a pas benn direction culturelle boo xam ni tey jii benn nitam
Adja Sy jóge na Place du Souvenir sax.
Waaw, jóge na fa léegi mu Grand Théâtre, mooy PCA bi. Mais dama bëgg rek ci occasion bi ñu xam ni tey amul benn nitu Youssou Ndour boo xam ni am na benn direction boo xam ni téye na ko ci le monde de la culture. Loolu ça me tient à cœur, loolu sama yëfu bopp la, moo tax ma ni naa ko wax mooy.